Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur Kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di Buur Kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Ça va? Yaa ngi ci jàmm? Boo gisee ma topp la fi ngay liggéeyee, du dara rek, pour gis la, ñu mën a waxtaan tête à tête. Tu sais bien que la fois passée bi ma ñëwee sa kër, li ma fi wax yëpp gën a lu ma woon, mais monsieur Fall mooy sama patron, moo ma yónni woon, donc moo taxoon ma ñëw exécuter ay ordre. Bu ma sañoon nag nga accepter faveur yi mu lay wax, comme ça yow di nga ci gis sa bopp, et aussi kër gi dina la ko jox, dina la ko tabaxal, say parents duñu génn, et aussi di ngeen am foo leen nekk. Te ni mu ma expliquer situation ak yow, ku la bëgg la franchement, parce que bu fekkoon mbëggeel googu amu ci, du perte temps am di ma yónni à chaque instant. Looloo tax nag ma ne tey naa ñëw xool fi ngay liggéeyee, comme ça ñu waxtaan tête à tête.
Gis nga fi may liggéeyee nii, di xëy di fomp moo ma gënal may dem di def loo xam ne war ma koo def. Man ñàkk du tax ma ñàkk fayda, te même bu dul dara sax, seet naa ci sama yaay jee toog ci kër ga ak sam papa. Te yow sa Omar, mën naa la laaj li nga may wax nii, est-ce que bu nekkoon rakk bi nga bokk ak ndey ak baay, est-ce que ñeme nga ko koo wax? Bu nekkee ñeme nga ko wax, man pare naa pour def ko.
Dinañ ci waxaat.
Yee dimanche la, liggéey amul, souvenir di fàttaliku suñu jour mariage. Xool photo yi. Waa, mais nii ah ak nii, ban nga gën a rafet?
Bii moo nekkoon le jour le plus beau de ma vie.
Ah, bii moo gën a rafet. Je sais pas, man je trouve que à chaque fois da ngay gën a rafet. C'est vrai.
Nga bàyyi ma ci kaw, ñu wàcc fii yow kese, du ma bàyyi may wéy.
Non mais maa ngi ci album bi kay. Bi may dem nee naa la maa ngi suuf.
Ndax ma la bëgg la.
Mbaa jàmm?
Jàmm ak salaam kese laa di doy.
Wax ma dégg.
Waaw, si dama ko gëj a gis ci kër gi.
Ah mais Aziz. Mi ngi fi de.
Xam nga yëg naa li xew.
Ah bon?
Bien sûr, yëg naa li xew lépp. Mais su ma sañoon doo doxalee moom ak noonu. Gisul léegi damay gêné wu pour dem fa sax. Waaw, si sa rakk la, waroo doxalee ak moom nii. Yow yaa ko war a comprendre. Waroo sax wax ak moom sa baat di jóg. Ah, man de je pense que ni loolu moom du nekkul sa cër. Xam nga man damaa sëy si ci kër gi. Lii sax mënoon na ma cee bañ a fekk, mais li ma war rek laa def. Te ñaan naa fi Yàlla jur fi ay doom. Te bëgg naa samay doom bu ñu juddoo gis leen yow ak moom ngeen nekk benn. Sama yaay mag la, sama papa mag la, moom aussi yaayam mag la. Donc am na loo xamante ni si mën na ñàkk. Franchement nag mënoon naa ci bañ a wax, mais li ma war rek laa def. Man doon ñaan ndax nga jël lépp teg ko ci suuf.
Mon cœur, li nga wax dama koy rafetlu parce que sa warugar la, da ngay defar rek pour mu rafet. Mais dafa am loo xam ne sama diggante ak Wasis la. Ma ne ma lay ñaan nga génn ci rek, parce que waroo maa ñaan may bañ, mais dafa am loo xam ne daf ci nekk, te bu ñu bàyyee mu jàll, après conséquences yi buy retourner dafay métti ci ñëpp. Wasis maa ko mag, mais man bu ma ko tooñoon rëyuma pour ñëw ne ko Wasis maa la tooñ, baal ma. Mais du man ak moom, affaire de famille la. Bu ko jigéen jaralee famille am nag, il a le choix, il a choisi, tant pis, la vie continue. Fu mu ñu woo rek ñu fekk ko ci ouais.
Je pense que li ngay wax nii mënul ñàkk wala dafa am lu ma yóbbu.
Non, lii la rek, du leneen. Jigéen moo ko gënal famille am, loolu kese la. Te ñun dañ koy défendre parce que intérêt la. Bëgguñu muy dugg ci loo xam ne ëllëg da ciy jëlee lu ko naqari, te bu amee lu ko metti man damay moo metti, parce que lu ñu jàppante jàppante, lu ñu jote jote, c'est mon frère.
Kon kay yow wax nga lépp, wax nga lépp.
Wax naa lépp, mais frère day respecté mag, day déglu waxu mag.
Man daal je pense que ni réeroo amul, ñàkk waxtaan am. Bu ngeen waxtaanee di ngeen trouver consensus, ngeen dellu nag comme ni ngeen meloon.
Mën na nekk.
Loolu gënul.
Mën na nekk, mais ci moom rek la dépendre.
Ah, kon baax na. Man de franchement damaa bëggoon mu rafet rek.
Ah mais yow rafetal nga ko, loolu amul problème, t'inquiète pas. Ça va s'arranger incha allah.
D'accord, kontaan naa. Loo bëgg lekk?
Doo toog.
Xam nga lan moo ma fi indi? Sa gel bi nga indi woon sama kër dellu si na di ma jaay réew. Dinaa la xamal lenn nag, su dee réew lay jaay, maa ko ëppale. Su dee dof lay jaay, maa ko ëppale.
Attends.
Lu ma mën di jaay sa gel éléphant bi nga indi sama kër.
Xanaa du Aïda de. Non, Aïda, Aïda réewul noonu. Aïda sañul ñëw sa kër. Non, Aïda man la.
Xaw ma yow la yàpp, xaw ma kan la yàpp, mais man dinaa la wax leen, lépp lu may jaay man maa ko ëppale, maa ko dàq njëkk ko def shooting, Maa ko gën a mën a yéeg avion, parce que est-ce que mës na yéeg avion sax? Xoolal, soo demee ne ko neel sa éléphant boobu, ne ko terrain bi ma woo, c'est très glissant. Na assumer nag, na assumer.
S'il te plaît, dama la ko ñaan, dama la ko ñaan. Coow lii bu jëmee kaw rek, ba bu si woo Aziz yégee rek damay tàkk, parce que man ak moom, xam nga suñu diggante man ak moom, wax naa ne Wasis amul lu ma defalul si àdduna, amul lu ma defalul si àdduna. Tey jii nii bu yégee problème bi nii, man fan laa jëm ak moom?
Yow.
S'il te plaît, dama la ko ñaan, bàyyil mu sedd. Man Aïda naa rek la ay problème am.
Yow sama doom Aïda, man maa leen téye nii, maa leen yor. Sama doom ñemewu ma créer problème, te Aïda du sama problème, sama solution la. Xam nga dama ne woon dama lay bàyyi, bàyyeetuma la. Dama ciy dem ba jeex ci relation bi, won ko ni lépp lu muy jaay, man maa ko ëppale 100 000 yoon, maa ko ëpp xaalis, maa ko ëpp lépp tout. Dàq ko, su ma taxawee mu taxaw, man la ñuy foog ni maa ko gën a nekk xale.
Man yow laa tàmm, yow laa bëgg.
Duulkat.
Wax naa non, arrête de me dire duulkat.
Duulkat.
Yow laa bëgg. Aïda, su ma soñoon bu ñu toogee duñu wax sax ay waxam, man naa la jënd ay problème am. Ki ma jaaxal mooy sa doom moo ma jaaxal, mais du Aïda. Aïda problème am pour ma lijjanti ko comme ndox mu sedd si man. S'il te plaît, dama la ko ñaan, bàyyi mu sedd. Wasit laay bañ mu yëg ko. Man ak yow day neex.
Loolu sama problème la te géré naa ko ba pare, d'accord? Aïda, un jour dama bëgg rek nga invité ko fii, ñu ñett ñu toog, ma won ko man maay kan. Man kenn du ma jéggi di jàll dem sa yoon, parce que dama lay xëcc ba nga ñëw ma defante ko yow. Yow, est-ce que xam nga ma? Man damaa dof. Lenn nag dinaa la ko wax, gis nga problème bi, man dinaa ko gérer, dinaa ci dem ba jeex, parce que maa la bëggal sama bopp, d'accord? Voilà.
Loo ma bëgg benn, bëgg naa la fukk. Man mënu ma la bàyyi, te su ma bàyyee man duma la bàyyi. C'est toi que j'aime. Lii laa bëgg ngay reetaan. Aïda, damay lijjanti ay problème, kenn du ma yàqal, mais kenn du ma la yàqal.
Bàyyi duul yi de.
Duulu ma, man yow laa bëgg.
Merci.
Jot naa ci salaire bi, mais li ngeen ci teg bari na de. Merci beaucoup.
Oui. Loolu ci teg yaa ko moom. Waroo woon ñëw sax di ma ko wax. Yow ci kër gi nga bokk. Dégg nga?
Merci.
Te problème boo am, n'hésite pas. C'est bon. Ana paa ak mère bi?
Ñu ngi fa.
Ñu ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi ci jàmm sax.
Manqué wuñ dara?
Non, non.
C'est sûr. Mën naa la ñaan dara. Problème bu ñu am, même yow buñ la ko waxul, n'hésite pas, dégg nga, ñëwul nga wax ma ko. Dégg nga? Problème bu mu mën a doon.
D'accord.
Dégg nga? Ok, merci.
Perfection moom fu mu newul dara newu fa. Yow sama doom, yërmande gu ne ci yow jëmee ko ci man, billaay xam naa ko. Bëtu njureel, bëtu njureel, moom laa lay xoolee, yow yaay sama doom. Bëtu njureel, bëtu njureel, moom laa lay.
Allo DG, na nga def? Waaw, man la tonton Mag.
Waaw.
Par téléphone mën naa la wax li ma métti quand même. Fi ma njëkkee ak yow mooy boobu ba tey defe naa ne jàmm laa dox sama digganteeg yow, sama Diggante ak sa famille. Bu ngeen demee ba yéen seen traite jóge foofu bëgg sama kër jabar waxante tënk li ñu tënk ay kilifa, defoon naa ne changement mën na bañ a am.
Sama frère du fu ne lañ koy dugal. Buñ koy dugal, dañ koy dugal foo xam ne fu set la, fu sell la, parce que suñu deret warul rax.
Ma lay fàttali ne tout récemment nommé nañ la DG. Wax lu rafet ci yow, adduna bi yëpp noonu loolu. Dama lay jàngal àdduna rek, moytu wax muy deñ, parce que kilifa nga.
Lenn rek laa lay ñaan, bul ma woowati parce que yaa ngi may perturbé.
Beneen bi nag mooy dama lay yónni ci sa yaay. Def naa cachot, nangu naa ko, def naa prison, mais buñ ko jël comme arme di taqal sama jarbaat, parce que maag sama jarbaat deret moo ñu boole.
Waaw, yaay nijaayam te nijaay mooy yaay. Waaw, ay xale lañ nag, fekkee wuñu démb, mais mag ñi nettali nañu.
Sama dugg prison yoonam nekkul ci sëy bi mu war a sëy.
Yaa ngi may perturbé te vraiment sequma ak yow loo may woowee.
Ah, ni ngay wax rek man tey, d'accord, nangul naa la ko, mais laajal ma sa yaay ne ko tonton mag lan moo ko dugaloon prison.
Ah ok, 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 c'est bon, merci, ok.
Game over.
Waaw, yaa ngi toog fii nekk.
Waaw.
Xanaa ngi waaj a génn?
Déedéet, demoo fenn. Muy féexlu rek.
Waaw, xam nga ko ma woo léegi? Tonton mag.
Tonton mag? Waaw. Lu mu lay doyee?
Waaw, naan ma kilifa nga, kilifa warul wax muy deñ. Xam nga joxoon ngeen ma seen kàddu ba pare. Sëy bi dañ ko wax, ma ne ko hee, na mujj tey nga may woo. Ñun suñu deret du rax. Mais muy wax du n'importe, di wax lu ko neex.
Yow daal tonton mag, xam nga noo war a def ak moom? Bloqué ko. Bu la woowatee du la jot. Su ñëwee sa bureau bu ko recevoir. Yaa ngi dégg bu baax li ma lay wax. Tonton mag dafa war a génn ci suñu dund une bonne fois pour toutes, ñëpp am jàmm li laay war a suul.
Non.
Tonton mag sonal na nit ñi.
Yaay, du tonton mag, Wasis moo dëgër bopp. Problème bi yëpp moom la, mais da nga koy bàyyi mu dem ba mbëkk miir bi, bu mbëkkee dina dellu si.
Gis nga Basis, dañ naan tere mu të bàyyi mu gis moo ko nar a dal. Basis daal man ay waxam pare naa ci. Moom ak ndeyam, man damaa génn ci ñoom raxasu ba set wecc wecc wecc. Bu ëllëgee lu leen dal ñoo xam luñ ci góobe gar. Mais yow daal na nga am fulla ak fayda ak mët bu day ne tonton mag mii na nga ko yemale place am.
Ma tonton mag dootuma woo. Li ma wax ak moom tey. Non, dootuma woo.
Kon baax.
Loolu te da nga nelaw. Mais ma moom en fait lan moo ko dugaloon prison?
Xam nga chef de gang?
Chef de?
Gang. Moom la woon. Wëyu bu mag, bandi bu mag a mag a mag, di former ay bandi. Ñuy sàcc, di rey ay nit, criminel la, lu bon lu ne, lu ne, lu ne loo xalaat ci àddina. Tonton mag def na ko.
Mais ma yow nan ngay mën a ànd ak ñooñu et puis lu tax waxoo ma ko bu yàgg?
Ànd ma ak moom de.
Mais kooku, est-ce que xam nga sama bureau la toog jàkkaarloo ak man di wax ak man te nga xamoon loolu yëpp bu yàgg?
Waaw, damaa defoon ne jëf yi du yegg si ba fii, moo tax waxuma la dara. Waaye tonton mag moom, gis nga ñi ko dénoncé, man mii ci laa bokk, maa ko jiite woon. Ñi ko tëjlu ci laa bokk, waaw.
Ma, lii du ay caaxaan. Ñii waroo di xamanteeg ñoom ba leen di romb di leen nuyu. Parce que wóoru na te ay criminel moom criminel la, moytu ko.
Man damaa defoon ne bu génnee kaso dina changer.
Waaye génn bëgg a gën a fitnaal nit ñi. Waaye na sa xel dal, soo tëddee na nga nelaw ba yàndoor. Pour man mii, tonton mag man rek la ragal ci àddina. Man lay waatee, dina la bàyyi, dinañu bàyyi ñun ñëpp.
Non, man garaawul de, mais yow, yow lay bàyyi te dina ko def ci nii wala ci nee. Man amul problème, yow dina la bàyyi.
Eh, wax ma loo may doyee, aw ma benn temps.
Yow ban audace nga am yow bay dem kër yaay Wasis, yow bay dem di ko attaquer, lu ne nga wax ko ko?
Ah, kon wax na la ko, maa fa dem. Yow amoo gu, amoo classe, dangaa ñàkk fayda. Yow amoo koo may jëndee ku dul ay meer. Yow doo rus sax sa yaayu xarit ngeen di ànd nii. Yow amoo rusukaay.
Mais Aïda, yow da nga dof wala?
Yow sa jom fan la la jaar?
Yow da nga dof wala lan moo la dal? Yow ban preuve nga am yow bay dem si mère bi di ko wax loolu?
Am preuve moo tax ma am sañ-sañu dem ba ci këram. Amoo benn classe, sa classe fu mu la jaar?
Léegi yow sama kër nga ma fekk tey.
Je m'en fous. Sama yoon nekku ci ma fekk la sa kër wala ma fekk la ci mbedd bi.
Doo dal tuuti nga déglu ma. Dama ne la, gis nga dem ak kër yaayam, benn affaire naa la koy wax.
Waxate bu ma laal.
Wasis bu si yégee dara, yow yaa si des.
Yow foofu nga ñàkkee jom, foofu nga ñàkkee fulla. Yow Wasis, yéen ñaar nii ngeen def, mu jàppale la nag, jàppale la ci ba muy mettee. Tey nga ne yaayam ngay doxaan di génn ak yaayam. Yow amoo jom. Yow loolu waroo sax imaginer Wasis di ko yëg.
Yow.
Yow bu ko yëgee tey nan ngay def?
Boo musoon tuuti di nga toog, di nga déglu xaar. Benn affaire nag da nga bëgg a xam.
Waxante bu ma laal.
Benn affaire dinaa la ko wax. Léegi da nga bëgg a xam man maay génn ak yaay Wasis, yow ma xam yow la nga ci mën.
Man li bettuma ci yow parce que dama ko xam avant nga ma koy wax. Yow yaa doon jéem a làkkatu di tuur ndëndam nii. Yow da nga foog ne yow mën nga maa réer. Mënoo ma réer. Du waxoon naa la ko, loo def suba ba ngoon xam naa ko. Danga ñàkk jom nag, ñàkk classe. Moo tax nga dem di génn ak mère bu xubidaas boobu nga xamante ne tollu ma xolal, yemuma fii.
Aïda, gi nga mère bu xubidaas boobu noonu moo la gën fuuf.
Tey bu la neexee nga toog tey jii ko pour nga doo gërëm ñamu
wax parce que xam nga la moo tax.
Ñaar yëpp laa yemale.
Moo la gën a xam góor, moo la gën a mën a yor góor, moo la dàqu góor fuuf. Te et puis mère boobu loo si xamul, moo la gën a jonge fuuf si mag. Yow depuis bi ñu commencé nekk ba léegi aw ma benn bànneex si yow, chaque jour xuloo. Te et puis moom laa bëgg sax léegi coow li jeex tàkk.
Yow dangaa ñàkk fulla.
Voilà.
Dangaa ñàkk jom. Yow amoo classe, amoo personnalité. Yow ay mère may wax nga naan toog fii ñàkk jom, ñàkk classe weesul nga toog fii naan daf may toppatoo, daf may kii, moo la gën. Yow sa fulla fu mu la jaar? Yow est-ce que ça va sax yow à la fin, est-ce que ça va? Yow wéroo, doo nit.
Da ngay waaj a dof. Mais benn affaire naa la ko xamal tamit aussi. Jàppal ne loo mos a sol suba ba ngoon, dàll, tubéy, yére, ba si greffage yi, yow bi nga commencé teg yi, bu ma amee mère bi nga commencé teg yi, parce que instant bi nii yaa ngi mooy loolu, lépp lu ma la mës a defal si mère bi laa ko jëlee.
Tante rêve.
Da nga koy accepté.
Wuy ma, bul guddal, bul gàttal. Gis nga mère bi ngay wax naan moo lay jox, defal addition. Man maa lay fay ba wisal la.
Addition.
Wéroo de.
Kon
yow ci boppam antana tooma sax nag, duma sa classe, xoolatuma la. Jógal ci sa bopp. Ñàkk classe.
Non, Aïda bandi o caat merde.
Amina, na nga def?
Ana sama papa?
Dafa génn.
Ok, daa am lu ma la bëgg a wax.
Sa kër bàjjan Xadi Kan laa doon dem léegi, waaye comme dugg na ma Amina te mosoo ma sàllal toogal.
Yow xam nga danga ma bett, ndax li tax ma lay woowee Amina, yow yaa ko def. Ma teg la fu ma tegul kenn, jàppale ni sama yaay bee ma jur, waaye nga jël ko di ci dugal ay jeux si biir. Amul problème. Li ma bëgg a wax sama papa, mën naa ko woo téléphone wax ko ko, mais dama bëgg nga xam ko, moo tax ma la koy wax, te sa doom su ñëwee nga wax ko ko. Muy wàllu kër gi naka te lu bari daf leen a yéem. Xëy na dafa am lu leen umpale, surtout yow. Mooy kër gii nga di ci yeewoo boobu ba léegi dëkk ci. Sama yaay moo lebal sama papa xaalis mu tabax ko. Boobu ba léegi nag sama yaay mi ngi koy topp, jox ma sama xaalis, fay ma, indi sama papa di fënatal. Waaye nag damay takk jabar, sama yaay dafa war a def xew, te ci xaalis bi si la ko yaakaar. Jël naa les choses en main nag, man maay fayeeku xaalis bi. Te dinaa légal lenn, gis nga su sama papa fayul xaalis bi à temps, weer bu ngeen fi defati, jàppale nu location ngeen di fay.
Gis nga yow, xaw ma danga réew, xaw ma dangay màndi, xaw ma danga sëlmu jëmale kaw. Man duma sa morom, duma sa maas, duma sa màppandoo. Sa ndey sax faalewu ko. Sa yaay ñëw na fi, li ko fi jëlee xaw ma wax na la ko, xaw ma wax la ko. Xale nag bu réglewul dégg lu sut ay noppam, lu jiitu sa juddu. Soo xamul danga naan taj te réglé te nga moytu ma. Xale bu réew day moytu mag mu xam. Gis nga këyit kër gi ngay wax, nee nga këyit gi sa tur yaay ci ne, juum nga. Bés bu ñu la wanee këyitu kër gi di nga xam ne juum nga bu baax a baax a baax. Su fekkee nag sa kii ngay bëgg a takk moo tax ngay ñam ñamee ki di telli telli, man maa la jur, sa lépp fi la ma fekk. Dégam sa ndey moo ma yabul, waxuma la ak yow. Yaa ngi may dégg? Waaw kay.
Man mën nga maa manquer de respect, mais nga respecté sama yaay, s'il te plaît.
Dama ko faalewul. Sa yaay yaa ko respecté. Xanaa tey nga am yaay, tey nga mën a toog naan sama yaay respecté ko. Sa yaay faalewu ma ko ndax sa yaay du sama nawle, teguma ko fenn, waxuma la ak yow.
Ok.
Soo waxee li nga wax ba pare nga jóg abal ma, man dama doon génn.
Dama dégg ci biir wax nga ni kayitu kër gi dina am lu ma ci bett.
Waaw.
Waaw, kon na nga changé kay turu kër gi.
Loolu du sa domaine.
Suñ si yeggee nga xamante ni yoon fii Sénégal.
Yow daal gannaaw ñàkkante ngay indi.
Waaw.
Ak reewande. Dinaa la won ne la kulu aj kulu ajjee ku sut.
Amina, sama taxuloo def si nànk trop, ndax su Yàlla taalee taalam, soo ko fayee dalay gaañ de. Te man
ba Yàlla taalee sama bos juddoo boobu.
Dama bëgg rek nga def ma ni ma Yàlla def, mu noppal la. Soo ko deful dalay jaaxal.
Yow mën nga maa jaaxal. Yow sa ndey jaaxalu ma, yow nga di ma jaaxal.
Sama yóbbante wax ko sama papa.
Man duma sa morom mooy yóbbante. Waxal sa baay li nga ko bëgg a wax. Te yow sa xaaral, yow xaar lii dama koy dab sax def ko, dama koy def xaaral.
Temps yii yëpp nag damaa tàngoon di la tegal lu metti franchement, mais loolu noonu yëpp pour natt sa xool yow nan ngay réagir et tout ça. Franchement tu es doux, ah baax teg ci ama benn problème daal.
Kon da nga doon napp quoi.
Napp ma la, ma la doon xool rek.
Ah mais en tout cas yow la rek, man jarul napp.
Miir naa ba pare bu yàgg.
Ma wax la dara, maa xam nga ne dangay gën a miir.
Ah waa, mais yow man bu ma gënee miir fan laa jëm? Yow loo ma naral?
Li danga koy yokk, déggoo ma de, day yokk.
Ah waaw, baax na. Yow noo ko sentir rek ñu defee ko noonu.
D'ailleurs sax nag dama bëggoon ma présenter la sama yaay.
Ah bon?
Xam nga moom rek laa am te lii nii yëpp moom moo tax ma koy def franchement.
Mais Aïda, yow xam nga ni man kilifa laa.
Xam naa ko bu baax.
Te relation bi xam nga ni bugguma mu siiw, du la arrangé, du ma arrangé.
Mais loolu na sa xel dal, loolu teg ko sa loxo parce que tey ji bugguma sax relation boo xamante ne ñëpp dañ koy yëg. Donc teg ko sa loxo, bu ci am xel ñaar, du siiw incha allah. Da di lu may def rek il faut que sama yaay yëg ko, moo tax ma ne naa la ko présenté su ma nee nekk bien sûr.
Dafay nekk sax, yow xam nga ni voilà mënuma la bañal dara. Et puis yoon la aussi.
Ah léegi yow Soo paree rek wax ma.
Kañ nga bëgg?
Quand tu voudras.
Non, dis-moi.
Voilà jour bi nga libre.
Non, dis-moi rek.
Bon, mercredi.
Incha allah, c'est noté.
D'accord, amul problème.
Lekk bi ëpp baax na ci laax bu tàng bi. Dangaa bees tàkk. War ngaa gërëm sama nijaay. Wax na ma ni ñëw na ko.
Moom dafa baax.
Ay problème yi ñu jot a am yëpp nag daf maa yee. Jàngal na ma lu bari ci àdduna. Nit daf lay seen fekk bëgg la. Surtout nag sa beneen famille bi. Hypocrisie bi ñu doxal ak man. Di ma woon ni bëgg nañu fekk c'est pas le cas. Léegi nag li des moom mooy nga jàpp dara.
Moom mën nga ma bett mais amul problème. Su la ñëpp bañee man bëgg naa la ba pare. Dafa am nag luy travailler sama xel.
Lu xew?
Dama jot benn message. Am ku ma message ni ma sa meilleur copain dafay génn ak sa yaay. Te man xam nga ne awma meilleur copain ku dul Martin. Je me rappelle bien benn jour fii wax nga ma ba xam Martin xam na sa yaay. Te réfléchir dama bëgg nga jël dara teg ko sama loxo. Man ci am loolee.
Waaw.
C'est la vérité.
Comme damay waaj a nekk sa jabar, pour man sama diggante ak yow nëbbu amu si. Gis naa Martin ak sa yaay restaurant.
Loolu kañ la? Lu tax waxuma ko? Nan la ñu toogee woon? Nan la ñu mel?
Jege woon nañ trop sax. Mais bon tamit mën na bañ a nekk loolu. Est-ce que numéro bi juumul la?
Non, waat naa ko jot par vocal. Non, Martin sax ma def lii. Martin sama frère la quoi, sama xarit. Moom mi ngi naan man mi naan su ma la takkee moom sax mooy ànd ak yow.
Lan?
Waaw.
Bokk ma si jigéen yooyu ñu utal ay faux marié de. Yow yaay taxaw, keneen du taxaw. Foo ne?
Gis nga piste bi man maa koy toppal sama bopp. Duma laaj Martin, duma laaj sama yaay. Man maa yónni sama bopp ba am lu ma leer.
J'espère que du chambouler dara suñu mariage man ak yow.
Non, bàyyi mariage bi, loolu c'est déjà acquis. Non, non, Yàlla bu mu doon dëgg. Martin sañul loolu.
J'espère.
Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.